Loolu nii nag moom ñu waxaale tamit ci tamxarit ji ñu jëm, muy wàllu cere yi. Waaye nan def, nan ko def yu yomba, yu ay cere yomba. Nan bàyyi ni daan def cere bomba yi, jàpp cere def ci ay tàndarma, suukar. Xam nga da ngay dégg ñu naan après tamxarit la gaañu. Li ñuy def ci cere yee tax ñeex moo xam ne boo ci taxawalee xale mu taxaw. Waaw, bu nit faatoo yaa ko rey. Comme ça gis ah am ñeex day yem. Mag ñi daaw nu def ñeex yi for yooyu. Man cere léegi da nga koy lekk rek dem hôpital. Ah ça va, yow loolu ku ko mas a gis da ngay da nga ne après tam xarit la gaañu rek, demal ci almeeri après tam xarit rek, date bi yëpp après tam xarit, parce que te ñeex yoo xamante ne day far, ñeex moo xamante ne ba ay suukar, tàndarma, ay raisin, ñeex moo xam ne ñetti kudd boo ko ci dóoree dootoo doo àggali. Nan def ñeex yu oyof yi mag ñi dañ daan def ci cere yomba. Yomba li la ciy dimbali mooy booy tegee day dem, ndax yomba daa am ndox. Loolu daal dim boo xëyee da ngay nekk en forme. Waaye léegi cere léegi yi, ginaar, yàpp, liñ ciy boole lépp, nit boo ko lekkee boo wéree Yàlla la gën a wóor. Nan waaye xam nga jël beurre def ko bombe ko cere.
Day mujj dem ba orange.
Waaye cere yu rose nga naan lan te a ñeex yi niy jaay, lan moo tax jigéen ñi moom ñoo defal seen boppam ñeex? Ñeex yi niy jaay pour yi niy
Ni tamxarit, ñeexu tamxarit.
Waaw, ñeex mi day foor. Xam nga mag ñi daaw nu ko defee noonu. Xam nga mag ñi cere yi ñu daan def, xam nga tamxarit démb ak tey bokkutul. Boo xoolee tamxarit yi léegi dafa xaw a métti. Ni mu méttee mooy yow liñ ciy fere sax bon day métti. Dañ ciy def loo liñ ci bëgg a def lépp day bari. Def ginaar, def yàpp, raisin, bomba ka, jëlaat cere ji def ci beurre, bombe ka ak beurre, ba pare def ci raisin, defaale ci ay yi ciy dem, ba pare jëlaat ñeex mi mu am diwliñ nga defaat ko ci kawam, war a tëdd ak moom. Waaw, mais loolu boo yeewoo Yàlla la gën a wóor.
Des fois nga dolli ci kii meew meew.
Lu weex tal muy yombal xiyaam nga yeewoo. Loolu mën ngaa yeewu fa, mën ngaa yeewoo yombal xiyaam. Yow cere joo bombe beurre ba pare defaat ci am ñeex, ñeex mi lan la diwliñ. Waaw, loolu lépp bëgg a boole ci sa dënn bi te yow ñun ñi wératunu. Mais nan ko def cere ju oyof rek. Mag ñi mosuñoo faatu ci après tam xarit, mais léegi cere yi léegi après tam xarit la ñun ñi gaañu. Wala nga jëlee ci AVC, feebar yoo xamante ne nii dootoo jug. Non, mais moo fi am. Xoolal cere yi am léegi, ñetti kuddu nga suur. Mais ñun dañ daan lekk cere ba yëg ci lan daan wax boo suurul dootoo suurati. Da nga daan fii ëtt bi bu tamxarit ñëwee fii lan daan teg cere yi. Mais cere yi man mënu ma kaa lekk. Barki Mouhamed, mënu maa lekk cere yi léegi. Su ma ko damay sonal.
Sa kër baa duñ bombe.
Non, dandaa bu ko bomba yaa koy yëg de. Man day bomba ndekku may cere yi bomba man. Cere yi bomba yi lan? Ah, cere nag ci defee bër, def ci raisin, def ci tàndarma, mel na kuy ah waaye loolu kenn xamul lan la. Cere yoo xam boo koy taal muy tàkk, ay carax ak lu ne nga ci gis. Booy taal muy tàkk, ah ay carax ak lu ne nga ci gis. Waaye yow man lii comment ça gis? Ah, nanu dimbali ci nanu dimbali. Ñun ñi sonn nañ torop.
Mais nag yaakaaruma ren gars yi tal cere ji, ndax Kounkandé 17 heures la joxe rendez-vous.
Ah, xam nga man li may wax mooy Kounkandé moom cereem sax xalaatuma mu bomba ka, ndax temps bi moo ko dul may, parce que moom mënu fa war a jiitu. Waaw, ay nit boo leen woowee doo yaa leen war a dal comme moon war a dal. Man nag paas yi mu yokkaam si xaw a jaaxal, 50 000 man.
Mi daa bëri. Waaw, Soumbédioune kañ la ami bunt?
Réew mi yëpp ku fu fekkee ne daa war danoo war a fay 50 000. Kounkandé man ki kay encaissé man xam na war na maa dem bokk, war na maa bokk ci ñi kay encaissé.
Kounkandé li mu bëgg waxu ko de.
Non, waxu ko, waxu ko.
Te dama xamul man Soumbédioune kañ la ami bunt.
Waaw, mais loolu mooy problème bi. Ça veut dire que ñu ñëwaat ci comme ci li nga xam ne mooy événement yu yi am fii ci Sénégal. Muy tamxarit, muy tabaski, muy lu mu mën a doon. Nit ñi dañoo war a, parce que fii réew mi toll, nit ki mën nga def comédie, mais mën nga def yeetewaale tuuti pour nit ñi xam. Parce que am na ñoo xamee ba nu juddoo ba léegi ñu ngi seetaan ay théâtre, am na ci benn niveau boo xamee nit ñi def war nañu koo mën a weesu ñëw ci leneen. Leneen li mooy que nit ki fi technologie toll, nit ki pour nga yee ka dan man dama ne pour ma yee la dama lay bégal ibbi sa xol. Mais li ma lay wax man damay bëgg ngay bàyyi waale xel ci li ma lay message yi ma lay wax. Parce que man nit woo na ma ne ma sama soxna yaa tax ñuy waxtaan, parce que dama waxoon ci benn audio ne da ngay dugg ci kër fekk jëkkër ak jabar toog ñu mel ni dañ faa luyee jëkkër ak jabar, pourquoi duñu warta waxtaan? Parce que nit amul lu ëpp lu ko gën a jege soxnaam. Waaw, nit woo ma ne ma sama jabar daaw ñu waxtaan, mais audio boobu bi nga ko defee dama kaa envoyé sama soxna, sama soxna envoyé ñu déglu ko. Yàlla minute xam na ne booba lan jugee ci loolu ba léegi.
Leen jógee di waxtaan man ak moom, mu waatal ma ci Yàlla ne li ngay dindi ci man ci ay stress, waxuma ko, mais li nga may éduquer di ma tegaat ci yoon, xaw ma nu mu toll. Man ci foofu laay bëgg di nekk, mais pas Mame Rane muy nekk rek di def comédie nii nekk bu mënta jariñ askan wi dara. Man sama comédie, mais ci wàllu lekk, ci wàllu communication, ci solu, ci lépp, dama la bëgg a wax ne la démb amoon na lii moo amoon. Dama koy jaaree nag ci matière boo xamee comédie lay doon, mais pour nga boo ci bëggee jariñu, di nga jariñu ci li may wax. Waaw, man loolu laa bëgg di def.
Message boobu ngay lancé sax, maam, dafa am solo, parce que jamono yi ñu génn, gis nañ ni surtout ci wàllu audiovisuel bi ngeen nekk, ma ngi commencé di yàqu, ndax après bu leena bi gis nañ fi beneen série boo xamante ni presque mën nañ ko tuddee entre guillemets série pornographique, ndax scène yi nga xamante ni gis nañ ko ci dafa doy waar ba jéggi dayoo, ba ñu ngi ñu wax ni sax ñu ngi recherché ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi. Yow déjà, d'abord, vidéo boobu seetaan nga ko wala?
Waaw, vidéo boobu man bi ma si defoon ci leena, may nuyu ñi nga xamante ne ñi ñoo may dégluwaat ba pare. Su fekkee ne vidéo boobu ma ci defoon touché na benn mbokkam rek, maa ngi koy jéggalu. Defuma ko pour que ne leena, dama ko def pour képp koo xamante ne ni yaa ngi dund ci milieu art bi rek, nga bàyyi xel ci ne lii dafa doon loo xamee maanaam bu ëllëgee da ngay am ak njaboot, te sa njaboot say nawle lan. Man nit ki boo jiitalee sa ëllëg, yu bëri da nga ciy bàyyi xel, parce que lii lu mu buzz, lu mu neex neex neex, lu mu mënti demee rek, yow xalaatal ne bu ëllëgee da ngay am benn foo xamee boo fa tolloo, bu dee da nga doon def naka su dul noonu, doo bëgg ñu tegal la ko ci communication, ci comportement. Moo tax nit nay bàyyi xel loolu, parce que tey ñi lay tàccu tey jii, bu ëllëgee mën nan lay ree, parce que lii boo ko jëlee aju bu nee Mame Rane dafa am buzz, mais bu ñëpp defee nii, yow boo defee nii day du am sens, da ngay wàcc. Bu ko defee ngay gën di def nii, mais mbir mi doo ko yenu. Man damay wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi di def affaire vidéo, nañuy bàyyi xel seen ak njaboot, nañuy bàyyi xel seen ëllëg, parce que doomu aadama bu nekk dafa am loo xam ne moo nekk ci yow nga moom ko, am na loo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Image dafa am solo, waaw, ci kàllaama, ci comportement dafa am solo. Nañuy bàyyi xel, xaalis jarul yenn yi, parce que alal du dara. Boo demee hôpital gis ñu la ëppale, boo rombee almer gis ñu la ëppale woon tëdd fa, te yàgg yàgg dañ fay dem, te mujj gu rafet moo gën gu ñaaw. Waaw, loolu laa ci.
Yow, image de bi nga ko gisee, xanaa bu ñu làkkuloon olof doo gëm ni ay sénégalais la.
Waa, image yooyu li ma ci jot a gis sax bariwul. Waaw, li ma ci jot a gis moom, Yàlla xam na ne maa ngi xool nag pour gis ko, mais gisaguma ko exact. Mais li ma ci jot a gis daal, yaakaar naa mooy bi femme bi muy mel ni ku koy jege, mel ni ku koy sësu nii daal. Booba daal laa ci jot a gis. Mais loolu doon na loo xam ne képp koo xam ne bëgg nga lu rafet doo ko rafetlu. Waaw, loolu di leen ñaan rek, loolu mu doon loo xam ne bu mu leen dalati. Waaw, bu mu leen dalati, parce que buzz bu ma boo bu la boo bëggee siiw wala nga bëgg a buzz, bu mu la jaral ngay def yenn yi. Te ñun Sénégal dañoo buzz moo nu sonal ak ay vie. Ñun tant que ñu ngi bëgg ay buzz ak ay vie, gis nga mbir da nga koy bàyyi ba mu jot rek, sunu borom def ko. Mais boo ko forcé rek, après day metti ci yow, metti ci ñi lay seetaan, parce que nit bul forcé dara. Lépp looy def rek na doon lu naturel ci yow, nga def ko, sedd ci li nga xam ne mooy say soppe ñiy bañ nga am defet. Day am solo pour nga leen di sedd daal.
Am na solo, waxtaan bi neex na trop, Mame Rane. Bëgguma woon sax mu jeex, mais temps bi moo ñu xoj. Xëy na dañ koy dagg rek, beneen yoon ñu ñëwaat incha Allah. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokk internet yi.
Waaw, mais di leen gërëm rek, di leen wax ne leen Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, di leen jaajëfal ci ñëw bi ngeen fi ñëw, parce que lii doon na loo xam ne wax dëgg Yàlla man dama koy rafetlu. Donc dafa am solo nit ki nga nekk ci mbir, doomu aadama yi bàyyi xel ci li ngay def, ñëw di la laaj ci yow sa jaar-jaar, parce que bu ma xoolee waxtaan wi neex na trop. Man yëg naa ne waxtaan wi neex na, parce que loolu moo ci am solo. Di leen jaajëfal, di wax ne Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñoo may bëggee. Maa ngi leen di wax ne maa ngi leen di masawu ci lii am fan yi ngeen koy dégg ci man. Ma leen di masawu bu baax, di leen wax ne dara daluma, maa ngi nii léegi laay doog a ndékki, añ cere sax laa ndékkee. Di ñaan Yàlla defal na jàmm. Coronavirus may bëgg képp koo xamee dal na la, sunu borom def Yàlla na Yàlla def nga wér ak jàmm, demaat sa ak njaboot. Képp koo xamante ne ni tey yaa ngi dem ci mbooloo tamit, nga respecté li nga xam ne mooy mesure de barrière yi, di muslu ci li nga xamante ne mooy feebar bi, di ñaan Yàlla mu jege fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo. Ami internet, nii lañ koy defee chaque jour, ah, dem si ndaanaan yi, jël leen, waxtaan ak ñoom, ngeen gën a découvrir li nga xamante ne ñoom ñooy seen ay personnes. Ñu amoon mbégte ak contentement vraiment. Man dama ree ba yàq émission bi. Mame Rane, man xaw ma ne woon nii nga xoromoo yow. Ah, kontaan nañ trop vraiment ci dalal bi nga xamante ni moom nga ñu dalal, di remercier ki nga xamante ni moom mooy sama cadreur Amath Bey Dagga, nekk ci réalisation bi, Awa nekk ci li nga xamante ni moom mooy coordination bi. Macha Allah, sonnoon ci loolu tamit, sonal naa ko, mais jàmbaar la. Ña ngi koy jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous très prochainement ak ay yeneen invité. Di nuyu sama waa koñ, waa Maris, waa Forbe, yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak ay yeneen invité ak yeneen daanaan. Merci beaucoup, à la prochaine.